Télévision mag bi léegi mu di Walfadjri, leeru jamono, la voix des sans voix. Ah, bu ci kanamee ñu gën a yaatal.
Looy yaatal?
Émission bi.
Ay ci ñu jëli victime du net. Xam nga lu gën a bon di xoñoñal nit te yëgu ko, moytul am goitre bi. Yow sooy bu loo indi tey?
Ajaratu, waaw, li may indi ginnaaw ba ma ko indee rek, ñu xam ne rubrique bi talaata lay am ak alxamis.
Lundi da ngay ñëw léegi.
Léegi alxamis bi Yàlla moo dogal ni sëñ Baara mooy ñëw ak ki nga xam ne mooy Kàddu mag ñi.
lundi nag. Lundi.
Lundi damay comme d'habitude damay noppalu ndax man jotaguma dara, fii laa ko yëgee ci plateau bi.
Ñoo ko yëgandoo.
Waaw, nee na ma jigéen banku ji na ma jigéen ba banku ji nag bay ba mu bënkar ni ko waat, waaye man daal fii laa ko yëgee te talaata laay jox rendez-vous. Waaw, lundi bi ñu xool.
Lundi.
Waaw.
Yow nee nga liggéey rek la ñor de.
Waaw, moom rek laay def.
Waaw.
Waaye nag xanaa am na yooyu dañ ko war a waxtaane.
Jaarale ko ci yoon.
Waaw. Ah, Alaaji jaaxal na, Alaaji jaaxal na ma.
Demal.
Adja. Kii ab sëriñu daara la.
Waaw.
Sëriñu daara bi nee na daa toog daaraam ba yàgg. Am ko ni ko kër man de ndaw laa loo xam ne Mbàkke Fay moo ma yónni ci sëriñu daara yi ngir ma dimbali leen. Waaw, lu mu ci mën a doon, nañu dem seetaan vidéo bi, ñu déglu ko, seetaan ko, dégg bu baax waa ji fan la jaar ak gaañ, après ñu dellu si waat xool incha allah rési.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey laa leen di wan marto bu diis buñ ma bëggoon a dóor. Dinaa woo ñi ma ko bëggoon a dóor léegi, ndax xamaguñ na comprendre naa leen bu yàgg. Dama leen di woo, def leen direct ci vidéo bi ngeen déglu leen. Mbir mi nii la demee. Damaa toog am ku ma woo. Lii may wax nag sëriñ daara yi la gën a concerné. Sëriñ daara yi yéen la gën a concerné. Ndax sëñ jiili jaaroon nañ ci moom parce que sànq woo naa ko mu nettali ma. Damaa toog am ku ma woo ne ma man la Makki Fay bi jiitu woon jumaay Masaalikul Jinaan. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ñu nuyante macha allah, mu ne ma dama laa bëgg a jàppale ci daara ji te Yàlla rek tax. Ma ne ko bismillah. Mu ne ma danaa la jox benn numéro bu tudd ma Jóob nga woo ko. Mu jox ma numéro ba ma woo waaja. Ba ma ko wooyee jotuma ko, ma woowaat ko jot ko. Mu ne ma bi ngay woote sànq damaa jàppoon. Mu ne ma ku ñuy wax Alaaji, ma ne ko ku ñuy wax Alaaji Makki yu Fay de moo ñu boole bi jiitoon Masaalikul Jinaan. Mu ne ma ah bàyyi Makki yu, ma ne ko waaw. Mu ne waaw moom day wax dëgg Yàlla ku baax la, defkatu lu baax la, nangam nangam. Waaw, bu fekkente ne daal mën ngeen ko jël si, ngeen jël si ko, ñun ñu ngi côté Rosso, xaw ma ci ban dëkk sàggal, xaw ma nangam nangam. Mu ne ma, ma ne ko loolu moom bagage yi lan la? Mu ne ma 30 saako ceeb la, 30 tonnes ceeb la, 30 tonnes. Ah, ma ne ko waaw, léegi loolu nu ñu def ba jot ci? Mu ne ma bu fekkente ne mënu leen a ñëw, mën nañ leen ko tegal ci ay camion mu ñëw. Yéen fan ngeen nekk? Ñu ne ko ñu ngi Mbuur. Ma ne ko waaw, loolu tamit ba tey dina baax. Mu ne ma xaaral ma waxtaan ak borom oto bi. Mu waxtaan ak, boo toogee tuuti nga woo ma, toog 5 minutes ma woo ko. Mu ne ma waxtaan ak borom oto bi de, mais 130 000 la wax. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma woo makki yu moomu, ma ne ko waa ji de woo naa ko, waaye dafa wax ne naa ko yónnee 130 000 mu tegal ma ko ci oto yi. Makki na ma waaw waaw waaw, noonu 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 lay def ak ñi ma ko daan boole yëpp ne noonu noonu la, waaw noonu dana baax, def leen noonu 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 dana baax. Gars yi ñoo dee de. Yaa ngi dégg? Ah, ma ne xaaral. Comme ca Rosa am na ñu ma fa xam, ma tante numéro Mouhamed Yahya ja jotuma ko. Pour mu dem xoolali ma bërëb ba ñu ne ñoom. Jotuma ko, ma daal di xaw ma daal lu ma wooloo sëñ Jili rek, ma woo sëñ Jili na ko waa sëñ Jili, xam nga Alaaji Makki Fay, xam nga sëñ Jili comme jege na côté Touba noonu, su ko xamul tamit mën na maa jaarale fuy tax ma mën a jotanteeg Alaaji Makki yu moomu. Sëñ Jili na ma yow danga may tooñ. Ma ne ko Yàlla xam na ne tooñu ma la. Ma expliqué ko fi ma jaar. Mu ne ma yow sama gars yi ñoo dal ñoo ñëw ci sa yow ci yow daal di may expliqué. Ma ne ko waaye naf su mbir mi la, maanaam yow ni ñu la def lañ ma def. Ndeysaan moo tax nag ma bëgg a woo gaaña. La gars yi ñoo doy waar. 545 60 96. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Waa Baye Makki, na ngeen def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Macha allah. Léegi man kii bi de damaa bëggoon boo ma ci mënoon, wala du ngeen, wala loolu du mën a nekk, ku ñu dimbale ci transport bi tuuti, parce que waa ji de 130 000 la ñu wax.
Ma jóg.
Waaw, ma jóob, waaw. Te 130 000 moom fi mu nekk nii moom ci ndonga daara day xaw a metti.
Waaw, xam naa de. Waaw, léegi kon woo ko, danaa ko waat léegi, woowaat ko rek, dina am lu ma ko wax incha allah.
Waaw, xam naa bu ngeen ci mënoon jàppale da xam naa ne moom nit ki moom du la dimbale ba mu sës, waaye tamit bu ngeen ñu ci mënoon jàppale daal kii ñu ci tuuti rek dina baax.
Waaw, baax na, léegi woo ko, man danaa jokkoo ak moom, bu ko defee nga woo ko rek.
Baax na, baax na, incha allah.
Waay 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 waay, gars yi ñoo téye Baye Makki yooyu, dégg nga ni Baye Makki di waxee. Xaaral ma wan leen Alaaji Makki yu fay. Alaaji Makki yu fay, kii mooy Alaaji Makki.
Nga xam ni màcc nañu ci mbirum jàngale, mbirumu Mbirumu tasawuf ak jàngale li nga xam ne lii.
Ñaari baat yi bokkul sax. Taf taf damaa dem ci kii bi déglu Alaaji Makki yu laa déglu fay moom original bi, ma étudier ko ak baat bii ma doon dégg, ay niroowuñ. Waay, tekkatu dili gars yi dem liggéey daba dili anamu sax. Ma woo ma Jóob ah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ ma Jóob.
Waaw, sëñ bi, waaw.
Waaw, yéen maa ngi leen di sonnal rek.
Déedéet, damaa nekkoon sax ci magasin, maa ngi nii gis léegi sëñ Macky Sow moo ma doon woo léegi.
Waaw.
Léegi dafa ma wax ne ma léegi comme xam nga waxoon naa la ne léegi laaj nañ 135.
Waaw.
Waaw, léegi moom nee na après kon léegi yéen ngeen wut 50 000, kon ñu kii ko rek, moom li ci des dana ko mën a toppatoo.
50 000.
Waaw, 50 000. Léegi nag maanaam ñu ngi nii ñëw, woon naa oto ba mu taxaw, mi ne bari ñu ngi sarse fi mu nekk nii.
Waaw.
Waaw, léegi nag xam naa kon fi mu ne pour mu bañ a am tardement, su yow su fekkee jublu nga ci ba pare nii.
Waaw.
Maanaam ñun suñ pare rek dañuy jaar station pour jël carburant. Moom nag wax na ma ne léegi naa wax ak chauffeur, léegi nañ wax la, nañ la wax loolu rek, man après moom dana jokkoo ak sa waay pour ñu seet nañ ko toppatoo.
Pour kii bi.
Léegi daal waxoon na ma ne lu ngeen jiwoo, ma ne ko waxoon naa ko daal ñu wut 135 pour transport bi. Mu ne ma fu mu ne ma Mbuur xaw ma nga ma waxoon.
Waaw.
Waaw, léegi nag waat na ma léegi ne ma Jeng woo na ma.
Waaw.
Léegi nee na mbirum affaire daara la xaw ma, ñoom amuñ doole ak yooyu. Léegi nag mu ne ma léegi su la wooyee nañ leen toppatoo 50 000 ngeen jox leen ko.
Waaw.
Waaw, léegi wax na ma ko léegi nii.
Waaw.
Waaw.
Baax na, léegi xaaral ma dem ci kii bi, ma jéem a envoyé 50 000 yi.
Waaw, léegi daal ñu ngi sarse. Léegi nag xam naa ne daa bëggoon tam, bëggoon naa su ma la jotee comme bu ñuy ñëw.
Waaw.
Maanaam xam nga comme damay ànd ak ay nit, nit ku nekk dafa am àq ci morom ko.
Dëgg la.
Waaw, léegi pour ñu bàyyi ñu xel ci demee ni wàllu reer ak yooyu, xam nga bala ñooy si naa xam naa dana aajo wàllu reer ak yooyu.
Loolu amul benn problème.
Waaw, te ñun déchargé lu mu guddi guddi dañuy retourné waat incha allah.
Baax na.
Waaw, nga bàyyi ñu ci xel daal bu baax, dégg nga.
Incha yow ma jóg, yow xanaa Faal nga sant.
Waaye sant moo Faal, dama ànd ak ay Faal, xam nga fi bari am na ñu bëri, ñaara ngi ci ñoo xam ne Faal lañu sant.
Ah waaye moo tax kay.
Waaw, ñaara ngi ci ñoo xam ne ñoom buñ ma booleeg ñoom pour ñuy dem fenn transport.
Waaw.
Danañ ma wax ne ñoom nañ ko waxal gars yi ñu bàyyi ñu xel, bu dee añ wala ndekki lu mën a doon danañ ko wax. Ñoom moom ay faale lañ ñu doy xel di wax doy sax kay.
Ay waay ma jóg waay, yéen di ngeen garaay. Waaye yow léegi ma ne,
Ah.
yow ak Alaaji Makki Fay mii, ki ngeen di dóor marto nii mooy njàccaar bi gën a muus ci àdduna bi, nekk ndongo daara kokki laa jàngee ji woon, jaar Fass Touré, jaar fu ne. Xam nga yéen lii defoon ngeen ko fi sëñ Jiili mu mooy.
Mu ne?
Mu ne ma ne lii defoon ngeen ko fi sëñ Jiili mu mooy sëñ Jiili. Seen audio yi mi ngi tasaaroo ci internet bi pourtant de.
Kuy sëñ Jili ma ne?
Ma ne. Waaye Makki yi du jël, Makki yi du jël ndax ñoo toog ñaar. Muy sama de yooyu Makki yi du Makki yi du jël. Tarkal la. Ah, da ngay liggéey. Dil bi dalul tey de. Nee na maa naa leen bàyyi xel ci reer. Ay waay, Makki yi du ma ko jot. Makki yi coupé na ma. Mi ngi noonu. Sëñ daara yi nag lañ ciblé Makki yu mii. Seen numéro bu dee bu Makki yu bi la 78 la 545 60 96. Bu fekkente ne bu ma Jóob bi la 78 la 152 60 88. Bàyyi leen ma xel ci ñii sëriñ daara yi. Kuñ fi wonaan la, gis nga caaxaan baaxul. Kuñ fi wonaan la ay ceeb laa lay yónnee nangam sàngam ak da ngay dal. Ñun yiy tiitaluñu. Yaa ngi dégg, tiitaluñu ay ceeb ak ay nangam. Ñun daal yow boo ñuy nax doo ñu nax ci al, boo ñu naxoon sax ci ay téere alxuraan sax mën naa am nga am ñu ay ceeb. Wasalaam.
Ayca, mi ngi noonu, muy loo xam ni xeetu dóor la gu am ci réseaux sociaux yi. Mu mel ni benn waay la bu doon jouer double rôle, mi ngi mel ni rek ka doon jouer double rôle ci nekk sœur bi, nekk oustaz bi, alaaji bu ci dellu siwaat. Loolu lay nuru, maanaam kii moo nekk Ma Jóob, nekk Mbàkki yu fay. Su ko wooyee ni ko ah xaaral ma woo Mbàkki mu négocier parce que ceeb bi ka 30 tonnes la, Nee na kat ngeen joxe nangam ñu indil leen ko, bu ne dafa cher mu ne xaaral ma woo Mbàkke, mu waat Mbàkke ni ko léegi wàññil nañ leen ci 50 000. Mu mel ni Omar bun Xataab, ñu bari liñ lay mbaalee xaalis ci lay bokk, liñ lay mbaalee ku siiw ci lay bokk, rawatina ku ñuy dégg muy def social. Xam nga yàgg nañ dégg Mbàkke yu fay keneen kenn day def lu baax. Léegi bu nee la kir ni la Mbàkke yi moo la bëgg a dimbalee nangam, waaye nangam baa nga ci bërëb sàngam, pour nga jot ci faaw nga yónnee lii, da ngay profité ni 30 tonnes kat su ma yónnee 100 000 du grave pour ma jot ci. Nan nga gisee vidéo bi ak yeneen yi ni mel?
Xam ne loolu day faral di am souvent. Benn bis dafa am lu mës a fàtte, dama mës a jékki-jékki am ku ma bind message WhatsApp.
Waaw.
Na ma man la Fou Malade, est-ce que mun naa la woo parce que dama la soxla?
Waaw.
Rey jàpp ma quoi. Parce que man maay kan ba Fou Malade bu mu waree woo daf may tàggu wala ceci cela quoi.
Waaw.
Après quand j'ai su que waa ji benn lii la rek bu doon def ay yëfi dofam. Après soriwu ma ci quoi, pour vous dire que des fois dañuy jàpp ni ñoo gën a muus nit ñi, fekk muusuñu.
Si.
Loolu mais pour nit daanoo ci waxtu yi bariwul, bareetul.
Bareetul.
Peut-être au début am na ñu ci doon daanu, mais léegi avec réseaux sociaux yi, trafiquant de personnalité am na, parce que nit moom ci leen rek nga koy rëbbee mooy nga maanaam nga rëbb ko ci darajaam. Maanaam jël sol mbubb boo xam ne du sa mbubb, di ko mbubboo. Beneen bi mooy xaalis wala jigéen. Mais bu dee nag bu ma dellusee ci jeu bi waa ji doon jouer, man pour man waa ji daa am lu mu doon illustrer.
Lu ma illustré.
Da doon jàngale ma. Du loo xam ne lu naturel la. Peut-être bëgg na jàngale pour nit ñi jàng ci loolu quoi.
Ay nañ leen gàttal, des na.
Parce que boo xoolee message
Mais ñi diggante ki mu woo ak ki mu woowaat ak yooyu nag.
pour man ñooñu ñëpp moom ñoo ma ànd ah waa ji doon wax ni man d'après bi ma gisee mise en scène bi, lu mu togg la peut-être nag am na lu mu ci bëgg a jàngale pour que ñi am kilifa yi ak sëriñ daara yi jàng ci.
D'accord.
Pour man loolu la ci jublu.
D'accord.
Mais pour man nekkul loo xam ne rek dafa ñëw dal ci comme ça. Pour man c'est un coup préparé boo xam ne moom mii feeñ ci vidéo moo ko def.
Macha allah. Macha allah. Jaajëf Souka, ndax jàpp nga ni Mbackiou Faye buy dimbalee dina la dimbali ba pare di wut yow mi muy dimbali loo cay teg pour mu mën laa jox dimbali?
Mbacke yu fay day kilifa gu mag
Waaw. Waaw.
di def social, wax dëgg Yàlla, te nit ñi duñ ko xam ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam, ñoo xam ne danaan xëy na day moom Mbàkke yu la, mais am na ñoo xam ne ñoo ko représenté pour def lu baax. Balaa boobu ñu nuyu Ibrahima Sougou débiteur.
Waaw, Ibrahima Sougou maa ko war a nuyu. Yow waroo koo nuyu.
Dama lay fàttali, dama lay fàttali, da
Man
Mais
doon ko fàtte
man mi mu dibéer maa ko
yow tamit du moom moo tax nga xam ko,
yow.
nuyu.
yow it nag, yow it.
Waaw, maa ko war a nuyu, mais man maa ko war a nuyu.
Waaw, mais dama lay fàttali, mais dama lay fàttali ndax fàttali ko fi mu ne sa xel mi dem na.
Waaw, macha Allah.
Ok,
Ibrahima Sougou maa ko war a nuyu saf di bi.
saf di
Ah, dalaa jox ndog
Ah non, damaa jënd.
na daa jënd nag, wax dëgg Yàlla.
nga ndogu ji woon,
Damaa jënd, mais wax dëgg fa Yàlla nag dafa saf.
jar na moom.
Macha Allah, dafa neex.
Macha allah, macha allah. Di wax ni que kii
Yaa ngi ci mbàkk yu génnal di bi.
sooy bu mbàkk yu du am na yoo xam ne mbàkk yu du ko def, te kii ma gis ci wax dëgg Yàlla, ah, ànd nag activité ba
Waaw.
Ak Yàlla lii.
bëgg a dee moom de kenn du ko nax.
Waaw.
Moom mii nii mu waxee nii ba jël micro am teg ko nii, expliqué ni ñu ko def nii, ndax nee na daaree ko ki la jàngee, kenn du ko man day son yi bu kenn mënta daanu ci internet bi.
Ah.
Internet dañ ciy def doomu aadama yëpp. Yow des fois nga gis loo xam ne keroog amul loo fi indi te teewul ñu defaat ko ci internet bi.
Waaw.
Internet netul di moom yow yaa ngi moom mi ngi nii nee na mënta daanu ci kii, mais mën na daanu feneen te ñaanalu ma ko Yàlla sax.
Netul, waaw. Macha allah.
Mais mbàkk yu fay du def lii.
D'accord.
Mbàkk yu fay du noonu mu koo xam ne moom moo lay woowal boppam ne la naa yónnee naa la tant tant tant. Mbàkk yu am na ñeneen ñu mu àndal ñoo xam ñoo koy def, mais moom moo leen di yónni.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla kilifa la.
Jaajëf Adja. Kon mu mel ni kilifa yu bare bare ay nit a ngi dund ci seen daraja, ci seen der. Man la diw, maa nekk ci wetu diw, maay ànd ak diw, nangam sangam. Ndax jàpp nga ni lii itamit yombul trop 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 ci nit joxe ci sa xaalis, ku lay dimbali du la laaj?
Waaw, yomb na, yomb na trop. Man dañ ko mës a def sama rakk bu jigéen. Ni ko dangaa gagné congélateur, télé, xawma lan ak lan.
Sama yaay
Waaye foog nga yónnee pour ñu transporter ko.
Jox la ko.
Waaye léegi ña la jox valeur presque 500 000.
Wax dëgg Yàlla.
Lañ cay teg pour passe ci oto bi mu indil la ko, loolu est-ce que tën na leen?
non.
Dafa am loo xamante ni xëy na aussi nit du réfléchir sur le coup bu fekkee ni yooyu am na.
Si.
Mais man je me dis que ni rajo yaa ngi wax, télé yaa ngi wax. Am na loo xamante ni ku lay may 30 tonnes ceeb, defe naa cent et quelques mille yu mu fayee camion yi ko indi, defe naa ni loolu tëwu ko.
Waaw, du ko def. Dëgg la.
Waaw, ndax boo mayee 30 kilos, 30 tonnes ceeb, defe naa ni mooy loolu.
Waaw, dëgg la.
Donc mi ngi noonu, nit ñi dañuy wax ñaaxaat rek, ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax defkatu ñaawteef yi.
Macha allah. Ah, jërëjëf waaye jekk tagal.
Man de su doon man la.
Waaw, yow.
Su doon man la danaa réussir.
Bii nii.
Waaw, coup bi. Am na système.
Xanaa day fekk nga daje ku mel ni keneen.
Non, waaye même waa ji sax.
Bu ma daje woon bu ma daje woon ak moom mën naa réussir.
Waaye bul joxe système Bul joxe système Non, bu ko joxe.
Mën naa joxe système bi de, parce que Am naa ci xalaat.
Non, bu ko joxe, alaaji.
Bàyyi ma joxe ko.
Non, ah, joxe ko fii.
Xalaati sàcc ngay joxe ak.
Yow stratégie.
Non, c'est-à-dire que il faut ngeen bàyyi ko mu expliquer.
Non, du fi expliquer ay stratégie.
Ah non, bu doon moom mu réussir collègue mu joxe ko fii.
Waaw.
Am na koo xam ne seetaanul télé bi, kooku léegi te ab sàcc ngi déglu télé
Waaw, wax nga dëgg, wóoru daaw.
Ça day bëgg wax dans un premier temps da nga koy yónnee.
Waaw.
Nangami ceeb.
Waaw.
Yónnee waat.
Non, doo ko yónnee ceeb. Déedéet, waxuma yónnee ceeb de, doo ko yónnee ceeb, loo ko yónnee ceeb, boo ko yónnee ceeb kay kii.
Beneen nee nga ni ko nangam.
Saa kon nan ngay def?
D'accord.
Mën naa ko na, mën naa ko de. Fii de bu ma ko doon duut dinaa réussir.
Nga foog.
Wóor na Yàlla damay réussir.
Ayca, lu ngeen di tëjee?
Ah, jeex na.
Waaw, ñu ngi ñuy tàcc ci gannaaw bi.
Ah, ñee nee na ñu xam naa kii ba.
De 4 minutes laa gis, waaye ñu ngi tàcc.
Voilà, mi ngi noonu. Kon jaajëfal bu baax ajaratu, xam naa kon ba alxamis wala boog ba talaata ak jàmm ci kàttanu Allahu rabbi, bu fekkee waruwuñu.
Wala ba altine.
Alxames soo dikkee.
Ayca, aka teel la war. Ayca, jaajëfal nañu leen bu baax a baax, di jaajëfal Fatmata.